Jawahir li Chérif doon bind, jawahir dafa diis lool, rimaax ko gën a woyof. Te rimaax lépp lu nit soxla mi ngi ci. Bi nga xamee ne jàng na nag ba def ajam gu yéeme ga, suñ ustaad Abdou Saw bi ñu daan jàngal arab ci lycée Kaolack ba, ku bëri lu muy récolté la. Waaye bés maag Cheikh Ñang mii ñoo ànd sëy fii Cheikh Umar. Xam nga sëy fii bii ngeen di jàng ci Ahzab bokkul ak sëy fii bi Cheikh Umar tëgg. Sëy fii bi Cheikh Umar tëgg, sëy fii laa daa leen koy wax. Bi ñu jotee ci sëy fii boobu nag, mu am ay baat yoo xam ne nusxa yi dañ ko tëb, am yoo xam ne boo jàngee arab da ngay xam ne lii Cheikh Umar waxu ko. Comme moom tukulóor la nag, ñun ñi yaakaaroon ne moo ñu ci tane. Ba ñu jógee dem ci moom nag, daf ñu daal di wan ne rek nañ ci doxal suñu arab, yéen xaw ngeen ko mën defar. Ma ne ko ëpp naa def. Keroog mutashaddid la ma tuddee. Ma ne ko leer ya nekk ci barke làmmiñu Cheikh Umar, loolu moo ñu tax a jóg, waaye làkk arab rek bu doon loolu moom du ma xool fii bi. Moom moomu nag moomu ma sa wax ne ma boo gisee ma gëm Cheikh Umar radiyallahu anhu, ndax moom fonctionnaire la woon bu nekk woon ci réew mi ci jamonoy tubaab bi. Dañu liggéey bay aji Màkka nag, nee na la aji par déwiye jaar keer dem jàngi xam-xam. Te booba nee na ci li mu wax jàng ne li ñuy jàng fii ci réew mi yëpp, te amaat na fa 14 at. Nee na waaye li tax mu xam ne kenn du Cheikh Omar Fouti, fekk na waa Misra bind ci moom téere boo xam ne moo ëpp alquran ji ñu yor. Te nag ba fa Cheikh Omar di ñëw boobu ñoom xam nga naka jekk nit ku ñuul kenn mësu ko teg fenn. Waaye ba Cheikh Omar ñëwee Al Azhar bii gaa yi soow tey yaakaar ne fa la xam-xam di ballee, te xamaguñ ba léegi ne Sénégal du ñu moroomu Al Azhar, loolu moo ñu sonal. Cheikh Omar bi mu ñëwee Al Azhar ñu dégg xam-xamam, borom xam-xam yépp leen dajale ci benn barab. Bi ñu leen dajalee nag ñu ne dañu koy jéem a jàmm, ñu def ko comme jataay bu mel nii. Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu toog. Bi mu toogee léeg-léeg benn borom xam-xam jóg laaj benn laaj mu tontu. Ñu di ko def ba seen borom xam-xam yëpp jeex, ñu jaaxle xamatuñ lu ñuy laaj te mënuñu ko daaneel. Mu ne ngeen baal ma, ma laaj leen benn laaj, comme yéen may laaj boobu ba léegi te man laaju ma. Ba mu leen laajee kenn tontuwul. Loolu moo dëggal li ma wax ne Sénégal ñoo raw Al Azhar fuuf. Boo ko waxee nag nit ñi dañuy tiit. Am na jamono ñu bind ko fi ci këyit ne daara jee la ñoo raw Al Azhar, gaa yi ne àddina tey mu tukki. Ma ne leen xanaa ci yéen kañ ci yéen lay tukki, bu coow lu ñëwee man maa koy gàddu. Modou Ñang, Modou Awa Ñang bu Kambe dafa ne dem bitim réew, ma ne ko dara newu ko. Mu ne bul waxati loolu. Ma ne ko Al Azhar, mu ne ma ne ko Sénégal ay borom sagar yu tuutee ngi fi, te boobu sama bopp lay wax, bu ñu moroomu Al Azhar. Mu ne ah, ma ne ko danaa bind lettre. Mu ne may jënd timbre. Ma ne ko du ñu tontu de. Mu ne dañu tontu. Ma ne ko ñetti laaj daay laaj duñ ñu ko tontu. Ci asatise Al Azhar yëpp leen koy jox nag, ku man tontu duñ ko adressé kenn. Lettre bi ëpp na 20 at ba léegi ñëwagul. Te laaj ba ci njëkk dama ne yonent bi moo wax ne Salmaanu minna ahlal bayt, nañu waa Keer wax lan muy sirru yonent bi ne Salmaanu minna ahlal bayt, te waxul Bilaalu minna ahlal bayt, waxul keneen minna ahlal bayt. Loolu ñoom mënuñ ko firi. Ak yeneen am na ci ma fàtte. Ma ne ko kon nag ngeen xam ne te ka ko njëkk wane mooy Cheikh Omar Fouti. Góor gi Abdou Saw ne ma nag man loolu moo tax ma gëm ko, naar ni mu xeebee nit ku ñuul, su demee ci moom di taalif taalif bu tol noonu mu ëpp kaamilu alquran, te waa Sénégal yëguñu woon ne waa Keer taalif nañ ci Cheikh Omar. Dana jaadu ñun tam ñuy fàttali mbiru Cheikh Omar Fouti, rawatina ak ñun ñi jàpp tariqa Cheikh, rawatina ak ñun ñi nga xam ne ci càllaleem leen di doxee, nga xam ne Cheikh Hadj Malick mosul yéem kenn ku dul moom radiyallahu taala anhu. Ndax moom daana wax ne am naa 40 càllale ak benn ci tariqa bi, bind ñu ko ñu ngi ci Ifhamul Munkir. Nee na waaye du ma ci jëfandikoo benn càllale bi jaare ci sama nijaay maam Alfa radiyallahu taala anhu, mu jaar ci Cheikh Omar Fouti dong la ci laal, mu jaar ci Sëñ Mbal Xaali, mu jaar ci Cheikh Ahmed Tidiane. Maodo wax na ne am na kilifa bu mag ci naari gànnaar yi ba mu ko wanee càllaleem ak li muy gudd gudd yëpp, ndax am na càllale yu gën a gàtt yooyu Maodo am ko, Seydi Sukayri, Ahmed Abdoulaye, Ali Tamasini, Seydi Cheikh Ahmed Tidiane. Loolu am na moo gën a gàtt. Maodo am na ko mais du ko laal. Seydi Sukayri, Ahmed Abdoulaye, Seydi Mbul Habib bu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane, Seydi Cheikh Ahmed Tidiane, mais Maodo du ko laal. Seydi Cheikh yi Mouhamadul Bachir yónnee na ko ijaaza, waaye Maodo du ko laal, mu ngi ci ilham.
Amul ijaaza bu ñuy am ci tariqa bi te mu wér te Maodo amu ko, waaye ne du ma ci yëngal benn, du ci may wérd, du ci yeesal nit, du ci ijaazaal, du ci tarbiya, du ci dara. Lu muy def rek nijaayam Cheikh Hadj Omar Fouti. Mu wax moom ci làmmiñam moom Cheikh Hadj Malick radiyallahu anhu ne man Cheikh Hadj Omar yéemewu ma ko wilaaya, li ma ko yéeme dëgg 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 mooy yitteem ju réy ja. Daana boole fukki mbir ci benn jataay. Am na taalif yoo xam ne bi mu koy taalif boobu mi ngi ci kaw fasu xare, te mosul dem ci kaw fasu xare lu dul mu yor kurusam di bàcc, yor jaaseem, yor fetalam, te mooy général de guerre bi joxe ordre yi naan jaar leen fii, jaar leen fii, nii la, moytu leen. Te du tax ay rakkam tardé, te du tee ñi muy jàngal mi ngi leen di jàngal, ñi muy tërbiye mi ngi leen di tërbiye. Ba waxuma la Tijaan yi, waaye alamul islam yi yëpp ñoo ko nangul ni amirul muminin la. Ba mas naa gis téere tubaab boo xam ne ñoom Cheikh Omar daf leen ëpp ba dañuy wax ne le prophète Cheikh Omar, ñoom yonent leen ko tuddee. Ndem yéeféer yi nag la Cheikh Omar ëpp, kon ñun ñu aju ci moom bu ñu demee ba ay nit seytaane mën leen ñu ñuy jéem a wan ne Cheikh Omar Fouti amul ijaaza mutlaqa, loolu war neen daje ñu itam ñu leeral ko ci bopp nit ñi, ndax li gën a garaaw ñooñu dañu koy wax ñu aju ci Cheikh Omar di wàññi seen pas-pas, te sa pas-pas boo wàññee ko doo jëriñu. Ndax ulaika abai fa jini bi mislihim ida jamaatna ya jarirul majamiu. Dañu wax ne ni wala du zina amee ci zahir noonu la wala du zina amee ci batin. Doom bu jaarul yoon bu ñëpp saxawee ni kii mooy bàyyam it du dëgg ci sharia. Wàllu xaqiqa it ku xamul say sëriñ wala xamuloo seeni gëdd doo jëriñu ci wàllu Yàlla, ndax man lam yulad maratayni lan yalija malakuuta samawaat. Képp ku judduwul ñaari yoon doo dugg ci fii Yàlla yi. Te Chérif wax na leen léegi fii Yàlla yi mooy sa xel, fii Yàlla yi waxuñ nga dégg ko yaakaar ne da ngay naaw ci asamaan si, sa xel mi mooy fii Yàlla. Waaw, bés ñu nekk ci Thiès di déglu benn kaset bi benn kilifa mu ne boo nekkee ci àddina diwu dépense ba ngoon war nga fexe ba ngoonee nga fanaani fii ba benn waay yuuxu mu ne ko dégguloo ko. Waaw, góor Njaay bu mu yàm bi taalibe Cheikh mu ne ko dégguloo ko, foo foog ne fa la pays ba nekk, waa ji ne yàcc, mu ne ko da nga yaakaar ne ci asamaan la nekk, waxuñu loolu. Pays bi sa xel la. Nit ki mooy aalam bu ndaw bi ëmb awaalim yépp. Cheikh Omar Fouti yu nag li tax waxtaanee waxu nit Yàlla am solo, am nañu wax ne sax lii may waaj a wax xadis la. Fa bi zikrihim tatanazzalu ruhumaat, dañu dagg xadis bi nag. Booba yonent bi day melal waliyu nan lay mel ak doole ji, mu wax nag ne waliyu tudd ko rek day tax yërmande Yàlla wàcc. Rawatina nag ngay waxtaanee ay mbiram, waaye tudd baatu Cheikh Omar Fouti rek turu Yàlla la. Moom laa laaj mbay baatin daan wax boobu maag Moussa Fall mi ñaan mu ñaanal ko ci xuruf ba yàgg mu nekk ci xaal, naan ko Moustapha daal yow jaaxal nga ma, bu ma lay ñaanal may faral di nekk ci xaal. Qada lana alxaajaat wala fa xata anna alhamma wala fa ne làmmiñu Maodo la azam la, deretam la azam la, turam sax la azam la, ay taalifam la azam la. Loolu nit Yàlla yi ñoo ko xam. Ñu ngi ko yëre léegi maag moom ci rima. Yow bu njëkk zakir nga woon, nga mujj léegi nekk zikran. Waaw, ponkal yi nag ñoom dañuy dem mujj nekk ismullahi la azam. Yonent bi nag loolu la junj foofu ne tudd nit Yàlla yi, tudd rek jaar ci seen tur day tax yërmande Yàlla wàcc. Rawatina nag nga bëgg a wax nag nu mu toll ci tariqa bi ak diine ji ak càllale bi nga nekk muy ngën ji càllale, te loolu du waxu fanatique, firnde moo ci am. Tariqa bi tasaaroom dëgg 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 nag bu fekkee ndaxante wuñu, rawat nag suñ gox yi nag, mooy bi jaaree ci Cheikh Omar Fouti mu jaar ci Cheikh Abdul Qadir radiyallahu anhu. Donte Cheikh Omar moom it ni Maodo mel la mel, ku bëri ay càllale la, daañ ci ñëw ci kanam. Ñu bëri xamuñ ne Cheikh Omar Fouti ku bëri ay càllale la, ñu bëri xamuñu ne Cheikh Abdul Ghali sax ci boppam ku bëri ay càllale la. Loolu moo gën a yéeme. Loolu moo tax balaa ñoo ñëw ci Cheikh Omar nu mu toll, dañuy wax nu mu toll ci diine. Mooy ay wax naa ne amirul muminin la. Lan mooy amirul muminin? Dégg ngeen ci ginnaaw am ñu ko doon jéem a woyofal naan amirul jaysh moo amoon ak ba yàgg mën a yooyu ay jaxase la. Amirul jaysh kenn du ko jaawale ak amirul muminin, te kooku sax kenn du ko amirul jaysh, amiru sariya moo daan am. Dafa am lu ñu al jaysh wala al ghazwa ak al sariya. Ghazwa buñ ko waxee ci siira mooy loo xam ne yonent bi moo demoon xare ji. Moom ngeen dégg moom naan xasal xazawaat.
Bu fekkee yonent bi demul nag dafa yeble, loolu ñu tuddee asariya wala fi naan njàngal. Su demul nag yonent bi moo ne ñaar bu ñu andi di tukki sax la budda am ku nekk émir. Baati émir boobu kañ ku ne xam na ne taxul ñuy soow boobu ñu amir ñaari nit wala amiru benn mbooloo bu ñu la booleel njàngal, kenn du ko jaawaleeg amirul muminin. Amirul muminin mooy xalifa Yàlla bi fi nekk di doxalal Yàlla baatam ci biir ak ci biti. Alaaj Njóogu Wakk ba moo ma wax bés mu ne dafa am taalibi Ibn Arabi li xaadir la, ngeen xam ne li ñuy wax du affaire fanatisme. Nee na mu ne ko dafa am benn bés Ibn Arabi dem ca toolam yi ca ginnaaw Cees dugg fa xalwa. Ca xalwa ba ñu xamal ko ne ko Sénégal de ñaar fi yoo xam ne bu nuboo doon dox daan nekk yonent. Taalibe bay nettali de, taalibe bi ne ma foog ne de fokk mu tudd ci Cheikh Saadu bu ndax moo sëriñam. Mais mu ne ko ku ñu wax Cheikh Hadji Omar Fouti ak ku ñu wax Maba Jaxu Ba. Ma ne ko waaw, ñoom dañoo fi tal jihaad. Kon nag wax boobu yenu na maanaam. Kon nag nga xam ne mbiru Cheikh Omar rëy ni rëy boo xam ne bu ko nit bëggee wane ne Cheikh Omar wax naa bés ne bu fekkee moom muqayyad la am, ko am mutlaq na nga ko xotti sànni wéeru, ndax par loo tax ñu jox la ko, ndax moom doole ñi jamononteeg Cheikh la am. Boo demee ca téere ba la ñuy wax nu mu tuddati Rawdu Chamail, nga xam dafa andi 20 ñu ànd ak Seydi Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, andi 20 ñu jàppee ci ñu jàppee ci Cheikh. Mu wax ne boo gisee mu andi 20 ñu jàppee ci ñu jàppee ci Cheikh, mooy 20 nit ñooñu jàppewuñ ci Cheikh, mais ñu jàppee ci Cheikh ëppuñ leen doole, te Cheikh Omar ca la bokk. Mu wax ca moom wax joo xam ne amul benn nit bu mu mës a gis ñu wax ko ci yow. Mooy wax na ne bo téere yëpp sànku woon Cheikh Hadji Omar Fouti mën na ko bind ci dënnam. Waaw, ku mel noonu bu ñu lijaasalee ball puy yi nga xam ne seen laxdari leerul, ñu defal leen ijaaza itlaaq bàyyi ko, atte leen yéen boobu atte lan ah. Kon par loo tax saako dugub ñu leen jox. Su dee ragal Yàlla nii ma leen waxee Cheikh Omar noonu daan jaamu Yàlla, kan moo ko mën fii ci Sénégal? Na ngeen ko wax. Ñu lijaasal gars yi ijaaza itlaaq, dañuy ijaasal ñeneen, ngeen ne Cheikh Hadji Omar Fouti mu qayyada la am, mu yéen ngeen am mutlaqa, fu ngeen ko teg? Te fekk yéen ndongo Cheikh Omar yi gën a tuuti ñoo leen ëpp lépp. Kon day baax nag ñu dugg ci mbiram leeral moom yi nga xam ne moo ëpp solo ci taalifam bi ñuy wax Rimah. Ndax jëlee naa ci làmmiñu xalifa bi radiyallahu taala anhu mu wax ne, yaakaar naa Ceerno Saïd Nuuru la wax ne la maamam feeñu moom Cheikh Omar, ne ko sama téere bii ñuy wax Rimah sama taalibe bi ñuy Alaaji Malik dong moo ko xam. Ba tax na amul benn bés bu Maodo dul ubbi Rimah yër ko. Cheikh Omar moo ko wax Ceerno Saïd ne ko amul benn bés bu Maodo mës a xëy te ubbiwul Rimah. Waaye wax na dëgg, Rimah boo ci gisee tuuti rek boo ci del see day mel ni mosoo ko yër, ndax ni muy fee aay yi doo ko gis fenn fenn, da ngay mel ni moo sa jàng Alxuraan, day mel ni nit kuy lépp. Moo tax Chérif ne naa ko wàccee. Mu taalif téere bi nag def ko 55 bunt. Nee na ba mu ko seetee jubluwu ko woon sax, waaye Yàlla dogal na mu tolloog adadu mujibu. Nee na la mu njëkk a tudd mooy mbir yi nga xam ne day dolli ngëm. Yaakaar naa jamono ji ñun ñëpp soxla neen luy dolli ngëm. Li lay xamal wilaayam bu jéggi dayo ge xam Yàlla am nag, bunt bu muy ubbeeku day wax ne fa aqulu wa billahi taala tawfiq wal haadi bi manni ila sawai tariq. Ñoom nit Yàlla yi lépp lu ñuy def dañuy bàyyi xel ne ñoom mënuñ ko defal seen bopp. Ak wilaayam gu xam-xamam ak cawarteem ak kattanam, xam na ne moom amul, Yàlla rek moo am. Mu dellu ci li ñu doon wax ne dañuy mujj nekk di zikru. Moo tax sëñ Malick ne bés dañu nekk ci Tiwaawoon ñuy gunge benn néew, ba ñu àndeek moom di sikkar noonu ngeen miine Tiwaawoon di sikkar. Fan yi sax dégg naa ko ci wax naan sikkar bi bidaa la ak di wax lu ko neex. Zikru fu muy nekkee bidaa loolu amul ci sharia, loolu du dëgg. Li nit sañ wax mooy zikru bi daawuñ ko def ci jamono yonent, waaye du lu yonent deful rek muy bidaa de. Waaw, loolu na ko nit ñi teel a xam. Yonent am na yoo xam ne amu ci soxla. Benn firnde laa ci jox, jamono yonent kaamil bi kenn daawu ko tomb, kenn daawu ko maas. Léegi ndax tomb alquran bi daa la wala déet? Tomb alquran farata la, bu ñu ko deful ñun ñëpp ñu dem safara, te saaba yi ñoo ko tomb, ñoo ko mujj maas.
Te saaba yonent bi moo ñu waxoon ne ashaabi ka nujuumi bi ay muqtadaytum ihtadaytum, bu ngeen ci roy jub. Kon da nga xam ne sunna gën na yaatu lu yonent bi def, li saaba yi def ci sunna la bokk. Zikru Yàlla daf ci joxe ndigal iznan mutlaqan, ndigal loo xam ne tënku ko fenn. Bokk na ci li ngëneelu zikru ñàkk tënku gi mu tënku. Julli li muy foor foor ginnaaw tàkkusaan dañuy sib nga julli, waaye amul benn waxtu boo xam ne dañuy wax ne sib neen nga sikkar. Kon nag nan la nit di waxee ni gunge néew ak sikkar? Dégg naa rajo bi di ko wax, rajo Dunya, ñu ne dañ ko teree, nanga wax a wax ba géex. Loolu ñàkk jàng la. Jamono yonent bi ñooñu dañu àggoon ci Yàlla, leer amoon, bu néew amee jëmmi faatu waa ji doy na leen zikru. Ñoom ñëpp ñu ne cell, kenn du tala waxtaan ak sa morom ndax gëm ne yaa ci topp. Cheikh Hadj Malick wax ci Ifhamul Munkir bi nga xamee ne mag ñi gis nañ ne nit ñi dundatuñ xaala boobu, li tax xam sunna baax. Jamono bu fekkoon ne yonent bi lim fi bàyyi rek mooy dox, kon ñun suñ nekk fi amul solo. Bon, ba yonent bi faatoo la Yàlla taxañ suuf si. Waaw, bu fekkee ñun defuñ fi dara, te ñu fokk dañu fi def dara. Fa am lu tax Yàlla bind ñu, amul kenn ko Yàlla bind ngir fo. Wa ma xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma batilan. Wax na ne wa ma xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma laa'ibin, ak yeneen ak yeneen. Su fekkee daf ñu bind fii nag te ñun amuñu lu ñu war a def, lu dul dañuy appliquer texte yi lettre à la lettre noonu ñu ko gisee, kon ñun defuñ fi dara. Jamono dafay dox, bu jamono doxee nag loolu mooy waral xulafaa yi taxaw xam ne feebar tàbbi na, am na nuñ ko war a saafara. Lan moo waral yonent yi bokk benn borom bu leen yónni te bokkuñu sharia? Yonent bi ne ñun abnaa illaatin leen ñoo bokk ay baay, waaye yaay neen bokkul. Ñun yonent yi baay bi mooy Yàlla, yaay yi mooy jamono. Bokkuñu jamono. Jamono bu nekk ak la mu laaj. Foog nga ne maam Aadama mënoon na ñëw ne nit araam na mu takk ko mbokkal ndey ak baay, kon fan la nit ñi, kon ñun dañ judd ñun. Ah waaw kay, buñ demee nag ba nit ñi bëri nag ñu ne léegi araam na ñu takk ko mbokkal ndey ak baay. Noonu ba léegi mooy dox. Moo tax ba léegi Cheikh radiyallahu anhu wax ne man arada an awliyaai asrihi, Yàlla dan la dàq ci pays ba. Sa wëli jamono ñu wax nga ne Cheikh Hadj Malick laa gëm, tey dund amuloo kenn koo ci gëm, doo dem fet. Programme Cheikh Hadj Malick jàll na, beneen programme moo xew. Donte Maodo yilif nag ci programme am bi dox fii ñu toll, teewul programme kooku moo dox fii mu ne nii. Loolu nit ñi dañ ko war a boole ci seen xam-xam. Loolu moo tax nag yonent bi junjoon ne ci jamono ni mujj mandargay bis penc bokk na ca ñun ñu tuuti ñii ñu mujj di jéem a ayibal ponkal yu jiitu yi. Am na téere bu dugg fan yi ci réew mi, amul wali bu mu bàyyi ba ci kii ñuy waxtaanee. Kon ñun wax bii ñuy wax tey xaw na nekk farata ci ñun, ndax la Cheikh Hadj Malick ñu ci ifhamul munkiril jaani ne inna Allaha yudafiu an alladina amanu. Te Cheikh Hadj Omar waxaat na ko ci rimaax bi, Yàlla moo njëkk a jóg di défendre wali Yàlla yi. Alladina amanu foofu wali lay firi. Waaw, ifhamul munkir. Ah waaw, xanaa téere ba moom mu ngi tuddee téere bi taqdisul ashxaas fil fikri suufi. Waaw, ci jubadeeb baatu taqdis bi nga xam ne Yàlla neen koy wax, moom la wax ne nit ñi dañu ëppale sëriñ ci ay sëriñ. Moom nanguwul def baatu taazim, nanguwul def baatu tabjil, mu def baatu taqdis, wane ne nit ñi dañ def sëriñ ci Yàlla. Te mu wane ne nag li gën a garaaw su yemoon foofu da ngay jàpp ni juxaal yi lay wax, waaye nee na fil fikri suufi, suufiyanke yi ñoo gëmloo nit ñi ne ab sëriñ Yàlla la. Loolu rek lay lay ci téere ba nag. Ku nekk mu andi sa wax wane ne yaa gëmloo nit ñi ne yow Yàlla nga, yaa sànk nit ñi, li nga wax du sunna nangam nangam. Te fekk moom Yàlla baal ma xawul fer ij. Yaa wóor na ma boo ko laajoon al quddus lu muy firi xamu ko. Loolu bari na ñuy waaxu fii mënuñu firi quddus de. Ay kilifa diine yu mag bés. Waaw waaw.
Lu firi sell.
Déedéet, ah sell Alxaalis.
Loolu lañ ci xam. Waaw, sell.
Ah ñaw. Radiyallahu taala anhu nag.
Waxal quddus.
Wax dëgg kooku galgalu kondrang la. Jinne ju màggat lu mu la xamal xamal am galgal bu mu la jencal.
Pour ëllëg.
Ëllëg, waaw, ndax ñooñu di contre. Mooy tax yooyu kenn du ko leeral ci mbooloo, da nga leen di bàyyi ba ñu wax ba cëppi cëppi, nga roof leen galgal bi ci kanamu ñëpp, ñëpp xam ne ñi feruñu ij. Te fekk yow motloo Cheikh Hadj Omar Fouti ndongo, kon ñu xam ne ñun tuuti leen ci jéem a diir Cheikh Hadj Omar Fouti mbagg. Waxuma nag di ko jéem a jubbanti.
Wax naa leen ci ginnaaw bu téere yëpp lakkoon mën na ko bindaat. Kooku xam nga boo koy jéem a jubbanti loolu fa la jaayil toll. Boo xamoon dara da ngay jéem a gindeekoo ci moom, waaye doo toog naan da ngay jéem a am loo koy jàngal wala looy jéem a jàngal njabootam. Cheikh Omar dafa bind bàyyi bi du nit ku ñu di nit ku ñuy pelemtu, bokkul ak yenn kilifa yi nga xam ne yi nit ñi wax ci ñoom ñoom ñoo ko fental seen bopp. Boo gisee ma andi téere bi loolu moo tax fii mu ne bu njabooti Cheikh Omar yëpp toogoon man du ma arrière, ndax man waxuma fi mu ne Cheikh Hadji Omar Fouti mooy wax, téereem laa ci sosalu ma ko. Mas naa ci wax ak benn waay mu naan ne benn kilifa sàngam nee na ma ne ko na jóg foofu. Waaw, man li may wax Cheikh Omar moo ko wax. Mu ne bu ko Cheikh Omar waxee nag man kii laa gën a gëm, ma ne kon alku nga. Man waxi Cheikh Omar ci jëmmi boppam ji moom laa gën a gëm ci waxi keneen nag. Balil insaanu ala nafsi basira. Cheikh Omar kay moo ñu gën a xam boppam. Moom Yàlla dimbale na ko moom Cheikh Hadj Malick seen dund bopp ñoo ko bindal seen bopp. Loo bëgg a xam ci Maodo ci lu wóor loo xam ne amul xini mi ni da ngay dem ci Ifhamul Munkir. Maodo nëbbul daraam, wax na fi mu jàngee alquran ñi ko lijaasaal, wax xam nga même alquran dañ ci war am lijaasa, wax xadis ñi ko ci lijaasaal, wax tariqa ñi ko ci lijaasaal, wax xaqiqa ñi ko ci lijaasaal. Cheikh Hadj Omar nag la mu jiital ci téere bi te ñëpp soxla ko mooy mbir yi nga xam ne day yokk ngëm Yàlla. Nee na dana ci dolli loo yi wàññi ngëm Yàlla, ndax nee na ñoo ànd. Bu sa ngëm Yàlla yokkoo rek nga mucc ci yi wàññi ngëm, boo muccee ci yi wàññi ngëm sa ngëm yokku. Ci la waxee nag ne boo demee ci Libris Abdul Aziz Mas'ud Talib Cheikh Abdul Aziz Dabakh nee na déggee na ci sëriñam mu wax mbir yi nga xam ne ñooy dolli ngëm. Bu nee na bokk na ca ziyaare bàmmeel, te déggeen ay nit di ko contre wane ne ziyaare bàmmeel te bàmmeel simple moo tax ñuy wax de, àggaguñ ci bàmmeelu wali yu. Bàmmeelu wali yu bokkul ak bàmmeelu nit simple, ndax bàmmeelu wali yu dafa am ay garde corps yu koy garde, am garde yu garde ci bunt bi, ni ngeen gisee ñuy garde pale Abdou Diouf. Loolu moo tax yonent bi daan wax ne istainu ala qadaai xawaijikum bi ashaabil qubur. Su ngeen bëggee seen aajo faju dee leen dem ci nit Yàlla yi tëdd ci seen bàmmeel. Léeg-léeg mooy gën a gaaw ñaan loo koy dund, ndax dañu wax ne wali yu bu nekkee ci kaw suuf yi takaalif togg yi bay yëpp Yàlla togg jëf jullee koor ak xam-xam ak ya ca aju, léeg-léeg mu la jël ko ba ngay wax nga koy wax ay mbir du ci bàyyi xel. Waaye su fi jógee nag dem barsax dootul yittewoo lu mbiri taalibe yi. Moo tax foofu lay gën a gaawee nag ba noppi Yàlla boole koog nag rawxaan ya dajee ca raw doom ba ak malaaka ya te ñooy jottali courrier yi. Boo ko déposé nag sa demande day gaaw a àgg. Kon ñiy gëmloo nit ñi ne amul fenn fu ñu war a dem lu dul ci ñetti jàkk xaw ma ndi lay xadis boobu, loolu la ci nit ñi tontu bari na lool. La ci gën a simple daal mooy su fekkee takk laxas jëm fenn fu dul ci ñetti jàkk yi daganul ci zahir bi ngeen ko bëgg a firee, kon ñëw bi ñëw fii sax xaraam na. Ah waaw, dañu bëgg oto ñëw te yeneen tudd leen gol bi, ah te ñëw nañ daw te dañu takk laxas boobu ay jëlema ay oto am faqad shaddadna rihaala ila gol. Waaw, kon nag firiwul loolu. Kon nag nit ñi leen bàyyi di pelemtu xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobu njëkk ci dolli ngëm. Xam ngeen xadis ba dafa waxoon ne kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur. Moo tax ku xamul jamono waruloo wax ci alquran, waruloo wax ci xadis. Am na jamono yonent bi nee na woon dama leen tere woon ngeen nemmeeku bàmmeel yi li xikmatin, waaye du tere xaraam. Boobu ñu ngi soog a jóge ci jaahiliya, miin jaamu xërëm, moo taxoon mu tere ko, moo xikma ba. Moo tax ci biir benn xadis bi li folli lenn xadis bi mooy lenn xadis, benn xadis bi genn wàll gi mansuuxul, genn wàll gi ci des naasixul, moo ko folli. Mu ne laal na nag ci yenn riwaay yi, yenn riwaay ne alaa laana fa zuruha. Léegi nag joxe naa ndigal ci ngeen ziyaar bàmmeel yi. Dal di wax ay xikam yi ci nekk, bokk na ci ne daf lay fàttali dee, di la fàttali bés penc, di tooyal sa xol. Xam nga am na bés sallallahu alayhi wa sallam wax ne alqulubu tasda'u kama yasda'u alhadid, xol yi dañuy xomaag ni weñ bu ñuul di xomaagee. Ndax borom téere bu bees boobu ma leen di wax bokk na ci yi mu ayibal, nee na tariqa benn waaye dafa ne boo ko saxoo di def bu yàggee dootoo ci jëriñu ndax danga koy miin. Ma ne ko kon julli juróom yi nag nu muy demee moom, xam nga koo xamul dara. Moo tax ñuy bind daal xaw na doy waar.
Te itam gouvernement yi ak réew yi ak nit ñi war nañ taxaw taxawaay yu gën a mat. Yenn téere yi réew mu mu dugg dana àll ak réew ma. Xalifa bi waxoon na leen ko ci Salman Rushdie, ngeen weddi ko, waaye bi mu passé am na ay mbir yu fi xew, xaw ma bàyyi ngeen ci xel wala déet. Te waxoon na leen bu ngeen fi bàyyeetee benn morso bu bokk ci téere Salman Rushdie boobu da ngeen ci teg bët. Ba nga xamee ne yonent bi nag nee na xol day xomaag ni weñ gu ñuul di xomaagee. Li tax saxaaba yi baax ñoom wàllu yàlla ne daan toppatoo, ñu daal de ñu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa ma jilaa'uha, lan moo koy xëcc ba xomaag gi ci nekk dañ. Comme de weñ gu ñuul bu xëccee bu xomaag yi am na luñ koy xëccee ñoom tëgg seen weñ boobu ba xomaag gi dañ. Kon ginnaaw da ñuy ishaara defal ñu tashbih diggante xol ak weñ, kon moom itam war na am lu ko mën a dindi. Sallallahu alayhi wasallam daa xakay am na lu koy dindi, mooy bari looy tudd yàlla ak di nemmeeku bàmmeel yi. Te boobu mutlaqu bàmmeel rek lay wax de, waxaguñ bàmmeelu ñëpp yàlla. Moo tax Cheikh Abdou Aziz Dabakh mi ñu tuddee xalifa bi wax ne 50 yëf yi ak juróom yi nga xam ne ñooy doon lingam ba ci jiitu mooy nemmeeku bàmmeel. Al mujaawara day wàlle dem bi nga dugg ci biir armeel yi, xaalaat yi nga xam ne ñoo nekk ci ñéew yi nekk ci barzak te ñu nekk ci këru dëgg, jage yi ñu leen di jage day tax ñoom itam ñu wàll la seen xaalaat, ndax ñi ci biir bàmmeel yi deewuñu. Loolu lu nit gàtt gàtt xam-xam xam ko. Moo tax ñu bëgg boo ñëwee di jaare bàmmeel nag nga dalee ca bopp jaar ca ginnaaw soog a ñëw ba ci kanam jàkkaarloog moom, nuyu ko. Boo ko nuyoo dana la fay, nga soog ko ñaanal. Boo koy ñaanal lay wax ak moom.